Mu ne nag li ñuy wax fiddaawu jot sa bopp ci sawara mbir la mu mata fonk, mënees na koo defal sa bopp, mën nga koo defal it ku génn àdduna. Dafa bari nag ay xeet. Bi mu ci njëkk wax mooy laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah 70,000 yoon, 70,000. Te itam nag day susaloo, soo ko daggee rek say boo tàmbaliwaat moom daal, boo xasee tàmbali moom daa war a susaloo rek ba ba ngay noppi, waaye boo ko fi dogee rek say boo tàmbaliwaat. Ci yoon bu njëkk bi rek nag ngay tuddee tur yonante bi, julli ci moom. Daa mel ne kon yoon bu njëkk bi ngay wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon bu njëkk bi, daal di wéy nag. Te bokk na ci xeeti fidaaw yi li ñuy faral def fii 10,002 ci ay bismillahi rahmaani rahim. Waaye nag bala ngaa tàmbali ngay wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim benn yoon, door a tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmaani rahim ba muy 10,002. Te booy tàmbali nga yéene muy njotug jëmm joojee, ba boo defee ba àggal nga ne suñu boroom lii yéene naa ko muy ak njot ci jëmm ji génn àdduna, àggaleel ma ko ci moom, defal ma ko mu di njotam. Moom nag mënees na koo defal sa bopp, mënees na koo defal it ku génn àdduna niñ ko baaxoo defee fii. Mu ne nee nañu sax bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon rek saa yoo ko defee jënd nga sa bopp, Yàlla goreel na la ci sawara. Yàlla day yebal sax ku jéptaane asamaan ak suuf, kooko di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon day goreel naa ko, man Yàlla maa ko goreel. Ko siq ak moom dara loo koy fayu rek ñëwal ma fay la, siqula ak moom mën nga siqal. Mu ne ku ñu wax Cheikh Ahmadu, sëriñ bu ñu wax Ahmadu ibnul Xusayn nee na am na wàll yu mag a mag ca soowu woo xam ne dafa defoon bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon muy wirdam, nga xam ne bis bu ne rek mu def ko. Ñu ne ko waaw, lu tax mu ko daan def? Ndax daa jublu woon bis bu ne Yàlla goreel ko ci sawara, yoral ko jéebtaane ne diw mi maa ko goreel, ku siq ak moom dara na ñëw, man maa ko ameel, diw ameelu ko. Ndax looloo tax mu ko daan saxoo bis bu ne 1000 yoon. Mu ne waaw, looloo tax wàll yu woowu mu saxoo woon bis bu ne mu def bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, def ko muy wirdam. Loolu nag lu yomb yomb la, ndax bismillahi rahmaani rahim daa gàtt te woyof ci làmmiñ, nga xam ne buñ doon def njot te mënuñoo am limu 24 it, buñ ko def loo 12 nga daal gis kenn ku ne def ko fi saa su mu daal jàppandi lool. Loolu kon yow mën naa saxal bis bu ne. Kon ñu bañ a fàtte ne njot gi boo koy def muy bismillahi rahmaani rahim yi 10,002, moo xam sa bopp nga koy defal, moo xam da nga koy defal keneen, bul fàtte ubbi ko ahudu billahi minash shaytaani rajimi benn yoon. Yéene itam li ngay def mu njotug sa bopp mbaa njotug ka nga koy defal. Man nga it boo àggalee ne sunu boroom lii day dama ko yéene woon muy ak njot ci sa bopp, mbaa daa ko yéene woon muy ak njot ci diw, Yàlla nga ko àggale ci moom def ko.